Hola, yo soy Javier.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen dalal ak beneen vidéo biy wax ci vocabulaire espagnol. Tey dañuy jàng bés yi ci ayu bés bi ak waxtu yi ci espagnol. Altine.
Lunes.
Talaata.
Martes.
Àllarba.
Miércoles.
Alxames.
Jueves.
Àjjuma.
Viernes.
Gaawu wala samedi.
Sábado.
Dibeer wala dimaas.
Domingo.
Fajar.
La madrugada.
Suba.
La mañana.
Bëccëg.
El día.
Ngoon.
La tarde.
Guddi.
La noche. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo.
Léegi xam nga bés yi ci ayu bés bi ak waxtu yi ci espagnol. Soo bëggee weddi jàng, defal like te bind comment. Ñu gisee ci beneen vidéo bi ci topp, incha Allah.
Hasta luego, familia.